Rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokk Alquran wa sunna, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko. Ba tey di ànd yéen jotaay yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci tudd lenn ci meññet yi nga xam ne nit ki dina ko jariñoo su fekkee ne tënku na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci meññet yooyu, képp ku tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhaanahu wa taala daf lay muccal ci yooni cheytaan. Da ngay mucc ci tabbi ci yoon yi nga xam ne cheytaane sos na ko. Kii da Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu dafa ne: xatta lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta fa qaala hada sabilullah, thumma xatta xutuutan an shimalihi wa an yaminihi, thumma xatta xutuutan sagira an shimali hada alxatti wa an yaminihi, thumma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hada sabili. Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa rëdd rëdd bu jub xocc, mu daal di ne lii ne mooy yoonu Yàlla. Mu teg ca rëddaat yeneen rëdd ci càmmeñ ak ndeyjoor rëdd woowu, ay rëdd yu ndaw. Ba mu rëddee rëdd yooyu mu ne: wa hazihi subul ala kulli sabilin minha shaytaanun yad'u ilayhi. Ba mu rëddee rëdd yu ndaw yooyu mu ne lii de mooy pàcc-pàcc yi, te pàcc bu nekk, yoon wu nekk am na sheytaane bu ca nekk di woote. Summa tala: wa anna haadha siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilihi dalikum wassaakum bihi laallakum tattaquun. Ba mu rëddi rëdd yooyu ba teg ca lam ca teg ne lii mooy pàcc-pàcc yi, pàcc-pàcc bu nekk, yoon wu nekk am na seytaane bu nekk ca bopp ba di ca woote. Mu jàngi wax Yàlla sunu borom si ba nekk ca soot An'am ci laaya 153, mooy ba Yàlla subhaanahu wa taala lii de mooy sama yoon bi, dafa yoon bu jub xocc la, topp leen ko, bu leen topp pàcc pàcc yi nga xam da leen di soril, da leen di wàcce, da leen di dévier ci yoon bi, mooy yoon wu jub bi. Te loolu la Yàlla subhaanahu wa taala di ñu dénk ngir ñu daal di am li nga xam ne mooy mujj ku ragal Yàlla sunu borom. Li conséquence bi mooy su fekkee ne topp nañ yoon woowu ba yoon yi nga xam ne ñoo nekk ca wet ga di ñu soril yoon bi nga xam mooy yoon bu jub bi, suñ ko defee dañuy am li nga xam ne mooy ragal Yàlla sunu borom. Bi nga li nga xam ne moom lañ ciy déggee moo ne yoon bi nga xam ne moo jëmale ci Yàlla sunu borom, yoon bi nga xam ne mooy yoonu texe, yoon bi nga xam ne mooy yoonu njub, yoon bi nga xam ne ku ci soobu am ragal sunu Yàlla sunu borom. Ragal Yàlla sunu borom mooy jëfe la mu digle bala mu tere. Yoon woowu benn yoon la, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Dañuy déggee ci xadis bi tamit ne yoon woowu ñaar lañ koy askanale. Su jiitu mooy Yàlla sunu borom ki nga xam ne moo rëdd rëdd wa, moom moo rëdd yoon bi daan ñuy digal ñu sóobu ca yoon bi, yonentam ne ñoo leen topp ko. Ñaar ñi lañuy askanale yoon bi. Moo tax ci xadis bi nga gis Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa njëkkoon hada sabili, dafa ne lii mooy sama yoon. Ci aaya bi Yàlla subhaanahu wa taala wa anna hada siraati mustaqima, lii mooy sama yoon, moom mooy yoon bi, yoon wu jub xocc. Kon nga xam ne képp keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam mooy woote ci yoon woowu, moo nekk ca bopp di ca woote, amoo ca cër lu dut sóobu ca, amoo ci beneen cër, mooy sóobu ca ak joxoñ nañ yoon wi ne leen yoon wii la. Dañuy déggee ci xadis bi ne kon keneen ku mu doon ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la digal rek mooy sóobu ci yoon wi. Yoon moom dañ ko rëdd ba pare. Yow lan la digal mooy sóobu ci yoon wi. Soo xamee yoon bi nag jub ga mu jub, am ca loo ci xam, nga joxoñ nit ñi leen yoon waa ngi nii, ñoo leen topp ko. Ñu déggee ci xadis bi ne kon képp ku rëdd beneenub yoon, képp koo xam ne dangaa rëdd yeneen yoon, daa di foog ne yaa ngi joxeñ nit ñi yoon woowu, nga yëg ko nga ñàkk ko, ab seytaane nga. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu rëddee yoon woowu ne dafa wan ne bii benn yoon la, yoon bu jub xocc la, yoon gu gudd. Mu tekki rëdd rëdd ci càmmeñ ak ndijjoor, rëdd yoo xam ne ña nga bawee ko ci yoon woowu jëm fële di ko gën a sori. Mooy dafa tracé, dafa rëdd rëdd bi bu nekk lu vertical, mu rëdd yeneen rëdd ya ci càmmeñ ak ndijoor nekk horizontal. Nga xam ne yoon yooyu saa yi boo ci sóoboo, loo cay gën a dox rek di gën a sori yoon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon. Te yoon yooyu bu nekk Am na ku ca nekk di woote, te ka nekk ci bopp ab seytaane la, ndax la muy woote nekkul yoon Yàlla sunu borom. Jub bi dafa màndarga, yoonu shayatin dem am màndarga. Yoonu jub bi da nga gis ci xadis bi ne ñaari mbir lañ ciy tudd, nga ñaar ñu ko askanale, waaye Yàlla ko yonentam. Saa yi buñ ko tudd tàmbalee tudd leneen, xamal ne yaa ngi ci yoonub seytaan, xamal ne yaa ngi ci ñay karkaral nit ñi, yaa ngi ci coupeur de route yi, ña nga xam ne ñoo karkaral nit ñi ngir ñu mën a sóobu ci yoon wa, te ñooñu shayatin yi. Yoon wi amut lenn lu dul lii Yàlla ko yonentam, mooy li ñuy wax alquran ak sunna, amut leneen. Keneen ku ñëw ne la jaraat ci yoon bi, foog nga nekk ci yoon sàngam, xamal ne yow wàcc nga yoon wa. Keneen ku ñëw ne la ñëw ma joxoñ la diw, nga yem ca diw moo lay jàllale, xamal ne tabbi nga ci pàcc pàcc yooyu. Ndax dafa yonent bi sala dafa rëdd rëdd bi mu jub xocc, mu ne lii mooy sama yoon, askanale ko kenn. Ba pare ca mujjantal ga mu tudd wax Yàlla sunu boroom, mu ne lii mooy sama yoon bi jub xocc, askanale ko kenn. Nga xam ne kon yoon woowu noonu ngir nga sóobu ca mooy rek xam la Yàlla ak yonentam daal di digal nga topp ko, soxla woo keneen. Keneen ku dut yonent bi lañ ko digal rek mooy mu sóobu ca. Leneen su ñëwee daal di joxoñ nit ñi, daal di joxoñ nit ñi mbir ma. Su rëddee yeneen rëdd daan ne ñu ne rëdd yoon wi ñu jaar moom yoon la buy jëmale ci yoon wala mu xam na yëg ne kon moom de mi ngi karkaral nit ñi, mi ngi woote ci yoonu seytaan, ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba mu rëddee rëdd dafa rëdd wu jub xocc, ay rëdd bu gudd, xam ne kon yoon bi dafa jub xocc, amul ay dëng-dëng. Danga ci sóobu rek ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu daal la ci rey. Soo tàmbalee jàdd rek wàcc nga yoon wi, amut fu ñuy jàdd, dafa jub xocc. Yeneen yoon Yàlla subhaanahu wa taala daal di wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ca wet ga, ay yoon yu gàtt la, yoon yu dëng. Moo day gis ne yoon yooyu gàtt ga ñuy gàtt day firndeel yomb gi mu yombal soobu. Nit ka ci sa sooboo day yëg ni egg na bu yàgg. Yoon wala di siraatul mustaqim ka ca soobu moom lu mu ca gën a nekk rek di gën a tiit, di gën a jàpp ne moom nekkul sax ci yoon wa, ci lay nekk ba faatu, gën caa jàpp ngir yëg gi mu yëg ci xolam ne est-ce que man maa ngi ci yoon wi. Moo tax saxaabatul kiram dañuy ñenn seeni ndongo dañuy xibaar ci ñoom naan tese naag ci ñoom lu baree bari, ku nekk ci ñoom da doon tiit ci boppam ndax moom amul nifaaq ci xolam. Moo da ngay gis ñenn ci ñoom dañ doon laaj ñeneen ci ñoom ña leen fekke woon ba la yonent sallam di gërëm, di xool di leen laaj ngir xam ndax ñoom gis nañ ne ba tey leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba woon ña ngi ca. Moo dañuy faral di wax naan kii di ab jullit dëgg, ki nga xam ne mooy ki am gëm Yàlla dëgg, dafay gis ay bàkkaaram bare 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 bari ba sax dafay jàpp ne moom nekk na ak nifaaq mu ci xolam. Waaye ab munaafiq moom bàkkaar da koy gis mu ndaw, waaye dafay jàpp ne moo gën a sori li nga xam ne mooy nifaaq. Loolu yëpp di wane yoon wi mu gudd ak ña ca nekk. Kon xam gi ñu xam gudd woowu noonu, loolay waral duñu yëg mukk naam ne ñoom ña ngi ca yoon ba dañ ca war a nekkee. Dañu xam ne lii mooy yoon wi, waaye dañuy ragal ne xaw nañoo wàcc yoon wi wala duñu faatu ci yoon wi. Waaye yoon yeneen nag dangay gis ne ku ca sóobu rek yoon bu gàtt lay doon, da ngay gaaw a egg, da ngay mën a taxaw ne man yoon bi moom sadiq laa ci, yoon bi moom am naa ci gërëm sàngam, am naa ci am ci fierté, di ko yooxu foo toll. Te gis na yoon yooyu tamit day bari pàcc pàcc biir yoon, dafa bari jàdd jàdd, na nekkul yoon wu jub, dafa dëng. Moo tax pàcc pàcc da cay bari. Yoon woo ci jël ci yoon yi mel noonu, soo fa duggee di nga fa fekk ay ruq yu dul jeex, ruq bu nekk seytaane bu ndaw nekk ca di woote. Seytaane bu mag ba moom woote na pare dem ba fa ay ruq, ndax yoon ba mu rëdd roon wu dëng la, mënut a jub.
Te ma ngay sori yoon bu jub ba, donte da koy tàmbale ci yoon bu jub ba, fa lay rëdd bi tàmbalee. Yonent bi sax ku rëdd ci yoon wala tàmbalee gauche ak droite, daal di jëm ci côté horizontal ba jëm fële. Nga xam ne kon li tax mu mën a nit ñi mën koon wuyee mooy ne la mu tàmbalee fële mooy la muy woote, la muy njëkk a fësal, wala li tax nit ñi duñ gis ab seytaan la, mooy li ñu fësal mooy lislaam, mooy yoon wii lay woote, waaye mi ngi koy sori di dem, waaye yoonam yoon wu dëgg lay doon, bari bari ruq, bari jàdd jàdd. Seytaane mag ba mu su demee nga gis ne seytaane yu ndaw yi nag ku nekk sa ruq nga nekk fa di woote, coow li bari lool, ku nekk di wax te kenn du wax lenn rek loo xam ne soo ko déggee dégg ne ah kii li wax ne mooy yoon bu jubba, ay tanaaqudaat kës nga ci dégg. Lu ko waral mooy ndax dañoo nekk ci yoon moom yoon bu dëng la, te jàpp ne nag mooy yoon wu jub, waaye su nekkoon ci yoon ju day leer naññ, lii di yoon bu jub bi nga xam yonent bi sallam moom la tracé, da ngay gis ne dafay leer naññ, ku ca wàcc dañuy mën a taxaw ne la wàcc nga ci mu leer, kenn du ko mën a werante. Ku ko génne dañuy mën a taxaw ne la génn nga ci, kenn du ko, dafa am ay usul, day am ay fondement yu leer. Ndax la ko tàmbale, la ko rëdd mooy waxi Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàllale ko. Moo tax day leer nañ, day am ay usul fondement yu leer ba ku ci wàcc ñoo xam ne wàcc nga ko. Waaye nag yeneen yoon ya ay xalaat la ak i gisin ak i gëm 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 yoo xam ne seytaane def na ko ci xolu ñooñu, ak i gént ak i tajeeg ñu faatu ak i yoon yooyu. Kon ngay gis ne du am usul, am fondement yu leer. Lu nekk rek nit mën na ko caa woote te kenn du ko ca mën a génne. Lu nekk rek nit mën na ko caa woote te kenn du ko ca gën a, kenn du ko ca gën a yey. Ku ibbi say bët di xool, ku ibbi say bët di xool liy xew Sénégal ci yoon yi nga xam ne moom la ñu sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay gis ni muy leeree nañ xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa saadiqul masduq. Xam naa fii nii julli jot na fi, dañuy dem julli ji rek biidnillahi subhanahu wa taala, suñu ñëwee eggale tuuti ndax du gudd. Barakallahu fikum. As-siraatul mustaqim di yoonu njub. Dañuy digg xadis bi ne yoon wu gudd la, yoon wu sori la, nekkut yoon wu gaaw. Moo tax ku ca nekk rek foog nga bañ a yàkkamti, te di lay dimbali ngir bañ a yàkkamti mooy nga saxoo muñ. Ndax ku sóobu ci yoon wu gudd moom foog nga daje ak i lor ak i difficulté, wuuteeg ka nga xam dafa jaar ci yoon wu gàtt, day gaaw a egg. Waaye nag ci fii moom fa mu jëm, fa muy egg moom du dem, du egg ca ngërman Yàlla sunu borom. Ku ne gis ñi yoon yi ñuy sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon yi nga xam ne seytaan rëdd nañ ko ni ay nit soobu ca, day gis ne yoon yu gaaw, lu gaaw la, yu gàtt la. Ni muy feeñee mooy Yàlla sonta ni ibbil mbir yu baree bare yoo xam dañ ciy kontaan, dañ ciy bég. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, dañ ciy bég ndax ñoom seen jubluwaay egg na, jàpp nañ ne egg na. Yàlla mën na leen ibbil àdduna, ñu bari la ko lool, may leen mbooloo, ñu bari la ko lool. Soo seetloo sax ku nekk ca ñoom la ngay puukare woo ngir won nit ki ne yow sa yoon mooy yoon wa, lépp ci àdduna lay dellu. Soo amee ndaje bu ay million daje, danga koy fësal wan ne ah lii di may wan ne Yàlla moom sunu waa ji may na ko, lii wan ne suñu yoon bi mooy dëgg. Suñu reyee nag yu bari, ay giléem yu baree baree bare, ay million, ñu wone ko ñàpp gis ko, ndax xool leen li may wane ne ñun suñu yoon wi mooy yoon bi jëm ci Yàlla suñu borom. Da ngay gis ne yoon yooyu mbooloo ba la muy bari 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 du ñu mës a puukare woon ngir yoon ba dëgg la, mooy ni ñu ëpp ci ñun wala ñu gën ci bari ñun dañoo nekk ci njub. Déedéet, da ngay soo seetloo bu baax yoon yooyu ñi ci ëpp wala ñu bari ci ñoom njub day jaar fii jaar fële, waaye loolu du yàq yoon wa, bal dañ koy puukare woon nit ñu bari ñi leen topp. Nga xam ne kon ñoom la nga xam ne mooy jubluwaayu yoon wa, donte nag yëguñu ko, egg nañ ca. Moo tax mu gàtt, mooy àdduna, ndax seytaane moom léppam àdduna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bopp yoon bu nekk ab seytaane nga moo ci nekk di woote. Seytaane moom amut cër ca laaxira, mooy léppam àdduna la. Waaye nit ki nag mën naa nekk ci illusion, jàpp ne moom la muy woote laaxira la, fekk ay ndax kese la. Ya'iduhum ash-shaytaanu illaa ghurura. Moo tax suñu tabaxee jàkk gu rëy, def ko ndam. Suñu dajalee mbooloo mu baree baree bare def ko ndam. Suñu amee àddiya gu duuna duuna duun def ko ndam. Mu defaat na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bopp bu nekk, pàcc bu nekk ca bopp ba ab seytaane moo ca nekk di woote, te seytaane la shakka ca la muy woote munta doon aaxira, àdduna lay doon. Te liy ñëw firndeel loolu mooy ñoom la ñuy puukirewoo mooy doon àdduna. Kon nga xam ne yoon woowu du yoon bu jëm ci Yàlla sunu borom, wuutee nag yoonu siraatul mustaqim, yoon bu gudd lay doon. Ña ca nekk mun nañoo sax woote ba jóge fa kenn du leen topp, comme ay yonent yu ñëwee woote ba jóge benn ñaar moo leen topp. Nga xam ne kon lii meyaar bi, li nga xam ne mooy balance bi, nekkut ci mbooloo ma. Lay wane tamit dëgg ga nekkut ci alal gu leen Yàlla di jox, bali sax dañuy ami nattu yu bare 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 bare. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala yoon woowu noonu mu koy wax ci suuratul ASR, mu ne inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat, mooy ña nekk ci yoonu jubba, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Moo tax bokk dañuy digal nit ñi mooy dëgg rek, nga ñoon mooy yoonu dëgg, waaye dañuy digal nit mooy muñ. Loolu di wane kon yoon wu ku ci sóobu moom foog nga làmboo muñ. Ku ci sóobu rawat na nekk ca di woote nag, di joxoñ nañu yoon wa, foog rek di nga am ay lor yoo xam dina dal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala fi di woon ne ñoom dañuy diggal na li nga xam ne mooy muñ. Xadis bi ne topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax mucc nit ki mucc seytaan. Mooy li wolof Njaay di wax naan ko amut kilifa jinne doon sa kilifa, ci fii la dëggoo, du fi ko nit ñi di utiliser. Mooy ku sunna doon sa kilifa da ngay mucc, waaye ku sunna doonut sa kilifa xamal ne seytaan mooy sa kilifa. Yoon wi kon mooy yoon bi muccal nit ki ci pexe seytaan, mooy yoon bi koy muccal mutlaqan. Moo tax Imaam Maalik doon naan as-sunna safinatu Nuux, man rakibaha naja wa man taxallafa anha garaq. Mu ne lii di sunna de mooy gaaluk Nuux ga, gaal gi nga xam ne bis boobu ñi ci yéegoon ñëpp mucc, waaye ñamu rëcc, ñamu raw, ña ci yéegul woon, ñu lankoon nuñ ci yéeg, ñoom ñëpp ñoo alku. Yoon woowu ka nga xam ne moo koy joxoñ nit ñi, mooy cay jubal nit ñi, mooy joxoñ nit ñi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ko wax ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi al ard ala ila Allahi tasiru al umur. Mooy yow de di nga jubal nit ñi ci nga xam ne mooy yoon wu jub bi. Fii nii ni mu fi jublu mooy hidaaya bi, mooy al irshad. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jubal nit ñi ci joxoñ la yoon wa. Waaye li mooy tawfiq nga xam Yàlla koy def ci xolu nit ki ngir mën a nangu dëgg, loolu Yàlla rek moo ko moom. Moom la ko waxoon ci beneen aaya, innaka la tahdi man ahbabta, yow doo jubal ku la neex. Mooy yow mënoo def tawfiq xolu nit ñi bañ jub, li nga mën rek mooy joxoñ leen jub gi. Kon yéen léegi ne kon ñi ñëw ci yoon woowu ñoom ñëpp nag suñ ñëwee rek dañuy joxoñ nit ñi mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàngale. Moo tax la ñuy yittewoo mooy xam la wér ci waxi yonent bi la ci wérut. Nga gis mandarga ña nga xam ne ñoo sos yeneen yoon, mooy ña nekk ca bopp ya te yonent bi tudde leen ay shayatin, te gis ne dañuy nekk ñu sore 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 lii la ilmul xadiis lu nu seen yitte sax, ndax di leen tax a jóg du joxoñ nit ñi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxoñ. Kon nga gis ne lii tax nit ki mucc ci yoonu réer, lii tax nit ki mucc ci safara, lii tax nit ki daal texe, kon nekkut lenn rek lu dul topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn boroom xam bu mag xadis bu na wax naan la ko Yàlla subhaanahu wa taala yërëm ci jamono ji weesu, doon wax naan lii di Sunna de wala bokk lii di yoon wi di yoonu sunna, dana xam nit ñi xam ne dafa sori, waaye sa jubluwaay bu mu doon egg ca bopp ba, na doon sa jubluwaay nga doon na doon rek nga faatu ci. Li muy junj foofu mooy ne mbir bi du course de vitesse, course de fond la. Mooy li am solo mooy yoon wi yow moom nañ ci faatu rek, bu dara tax nga wàcc. Te nag day jafe lool, ndaxte yooni seytaan dafa nekk yoon woo xam ne yoon wu neex la, yoon wu dëpp ak bànneexu bakkan la, yoon la woo xam ne soo ca nekkee di woote ñu ëpp ca nit ña dan naan la gongo, ndax li nga leen di wax mu dëpp ak seen bànneexu bakkan. Sa àdduna soo ca nekkee di woote da ngay gis ne sa àdduna day yomb, oto yu rafet yi, kër yu rafet yi, ak lépp lu nooy ci bakkan rek sa moytul yaa koy jariñoo. Loolu nekkut mooy li nga xam ne mooy jubluwaay ka nekk ci sunna. Moo tax war a def attention ba mbir yooyu bañ ko xëcc te duñ ko ba nag, mooy na ña nekk ca mbir ba dañuy woote. Nañu di xadis bii ne ni yoonu Yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca nekkee di woo nit ñi dañ ca jubal, noonu la yeneen yoon ya ña ca nekk ñoom ñëpp tamit di woote. Am seytaan bu nekk kon lan lay woo ñoom it, da nga gis ne ñoom seen nombre mu yëpp sa nombre, ndax ay yoon yu bari bari la, ku nekk ab seytaane nekk ca, yow benn yoon nga nekk rek. Kon ñoom ñëpp suñu booloo di woote kon dina jafe lool, dina metti lool ngir nit ki mën a résister. Loolu encore gën a dëgëral muñ gi nga xam ne nit ki foog rek muñ ko su nekkee ci yoon woowu nga xam ne mooy yoon bi nga xam moom la Yàlla subhaanahu wa taala daal di gërëm. Kon ngir tënk li nga xam ne jot a wax mooy ne kon bokk na ci meññeet yi nga xam ne dinañ ko wit, dinañ ko jariñoo suñu toppee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mucc ci seytaan, mucc ci yooni seytaan, mooy mucc ci safara, mucc ci meru Yàlla sunu boroom. Mooy daal di nañ ko witt, mooy nañ gañe li nga mooy taqwa, mooy ragal Yàlla ku tegu ci jëfee la mu digle, bàyyi la mu tere. Dañ mucc tamit ne kon dara du la këf, dara du fëq sa bët. Dina la may tamit ak muñ, nga xam ne yoon wi moom ni nga ci jaaree nii mu jub xocc, noonu ngay jaare ci yoon wa nga xam ne moom lañ teg ci kaw jahannam mu jub xocc ngir nga mën a dugg àjjana. Waaye képp ku jaar ci yoon yi nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne yoon yu gàtt yi, yoon yu dëng yi, yoon yu bari ruq yi, soo ñëwee siraatit na nga jàddee woon noonu ngay jàddee daal di tabbi li nga xam mooy safara. Ndax Yàlla nañ ci Yàlla subhaanahu wa taala daal di musal. Yal nañ Yàlla subhaanahu wa taala may dëgg ak topp, boole ñi nga xam ne suñu dégg wax dañuy topp, dañuy déglu la gën a rafet wala dañuy jël la gën a rafet ñu topp ko.